Ba tax na kon ñi ngi gërëm ñëpp di leen sant. Daanaka liñ fi wax doy na, ndax luñ fi mën a wax it daanaka baamu waat, ndax lii loolu leen fi indi woon, di gëstu, di jéemal, di leen leeral, di leen leeral. Xanaa li ñuy dolli rek ci xalaatu sëñ Moustapha ak ñi nga xam ne ñeen ko wax ci li ngeen fi thème conférence yi, ci li nga xam ne mooy ni sëñ Touba di doxale ak li nga xam ne moom la def ci wàllu développement, wàllu économie, wàllu social, wàllu culture. Ñun gis nañu ne mbiram def naa ne daa nga ko wax ci lu sëñ Modou Moustapha tracé woon ne nii la doon doxale. Ñu gis ne kon lañuy jig nun mooy lu nu jógal suñu bopp di ko def, te it loolu moo jig ku ne, nit ku ne la ko jig mooy la mu jéem a xool la man mu nekk ci di ko def. Ñu gis ne Al Azhar bi xam ne sëñ Mourtada moo ko sos, ni ngeen ko waxee léegi, muy sëñ Cheikh Mbacke, ñu nekk ci jamono yu metti yoo xam ne boo ne woon jàngum arab mooy ña ko daan def dañ leen daan wooye turu sax liñ daan wax étudiant, étudiant mooy jàngkat, waaye ñoom dañ leen daan wooye tur woo xam ne mooy nit koo xam ne foo ko gis la muy njëkk a nekk ci bopp bi mooy critique, loo wax mu weddi te du ko xam, loo wax mu dindi fa tekk la ca des. Jàpp na ne culture booba culture lañ doon jàng, ñoom jaawuñu jàng xam-xam, te dañuy jaawale culture ak xam-xam. Culture mooy nga dem ci dëkku nit fekk muy sol ak kiloot, nga sol kiloot ne moom, fekk muy sol xam mbubb su woyof, nga sol mbubb su woyof su moom, fekk xool seet, fekk muy sax sikkim te du sikkim bu sunna, nga di saxal la ko ni nag nga sax ko yow itam, te fekk du sunna bi nga xam ne moo tax nit di ko def, waaye da nga koy sax ngir ñu xàmme la. Nga xam ne bu booba nekkatul diine, dafa nekk loo xam ne aada la, wala moo xam ne nuñ ko mën a tuddee lay mën a doon. Nga sol mbubb su woyof soo xam ne dañuy jàpp ne yow ku doyadil nga wala ku doyadil àdduna, fekk solewoo ko ngir loola, da nga koo sol ngir aw melo woo mën a mel. Loolu yëpp sëñ Tuubaa ñu école yooyu bañ koy sos, yooyu moo fi amoon ci jamono boobu. Boobu arabisant lañ doon wax, mooy koo xam ne boo ko séenee ak culture la lay doxe, mais doxee xam-xam. Loolu biñ ko dindee mooy bi nga xamee ne boroom xam-xam yi fi nekk yëpp, ñu ci baree ngi fi ci ay étudiants ñoo xam ne ay Al Azhar la ñu nekk wala ci yeneen école sëñ Cheikh. Koo ci gis ay diplôme yu mag la ñuy wax, ay docteur, ay maîtrisard, ay lu mu mën di doon ñu ngi ci biir. Mais koo ci gis tey la gën a am pas-pas, tey la gën a am xam-xam, tey la gën a yokk. Tey it xam-xam dëgg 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 bala nga koo am da ngaa gëm. Loolu moo lay orienté ci nga mën a lépp looy gis nga dégg ko, ndax bind kat ku ne xam na ni bind du lu yomb, wante li ci gën a jafe mooy nga dégg bind ba, te dégg bind ci nga mën a jëlee la ngay jëlee xam-xam. Xam-xam loo ci mën a tari, loo mën a tari ak loo mën a jël ci àdduna foo ko mën a dajale itam, te fekk lenn lu ci nekk jëloo ci la nga xam, loolu jëloo ci la ca biir, kooku du jëriñ dara. Moo tax muy loo xam ne jàngukaay loolu moo ko sos. Ñu gis ne kon ñun tamit loolu mooy sunu doxin. Danañ ci wax loo xam ne tamit ci mu ñu dalal seen xel ci liggéey bi, mooy mi nga xam ne noonu la nga wax léegi sëñ bi. Ñun bi sëriñ bi demee du ñu ko wax sax ngir di wanu, ndax loolu du suñu doxin, ndax gisuñu ci lu ci jëriñ. Ndax ñun ba ñu sëñ Mourtala demee ñu gis sëñ Saliou, ñun pour ñun wax nañ ko ne ko ñun ñàkkuñu waajur, xamul pour ñun jeex na, amatuñ, amuñu problème. Xëy na moom moo am jafe-jafe, ndax moo am ku ko daan wét li ci nit ci doomu aadama te amatu ko, wante ku dul yàlla amatu ko ci wéttal moom koy ba moom mën nañ ko wax fu ne. Ak koo defee ne foofa yaa nga fa di ko wéttali it, wéttaleetu ko. Sëñ Mourtala la amoon ci wéttalu àdduna ginnaaw yàlla, ku dul yàlla doyatu la dara. Kon yàlla na fi yàgg. Kon mu ñu gis ne ñun amuñu boobu problème, moo tax lu ñuy dugg it dañ cee dugg ak gëm. Damay wax ne ñun toujours conviction la ñuy doxee, duñ ko doxee calcul, ndax gis nañu lépp lu ñu tàmbali bi sëñ bi demee dañoo gis ne liggéey bi, liggéey université, ni ko sëñ bi waxee sànq, lu sérieux la, du loo xam ne da ngay tabax ay immeuble rek. Moo tax ñun li ñu amoon ci luñ doon yëngatoo mooy loo xam ne ay société la yoo xam ne ñun ñoo ca bokkoon ci jamonoy sëriñ bi. Lépp man dama ko jël la ma ca amoon ber ko tudde ko société Al Azhar, muy lu jëm ci assurance, muy lu jëm ci transport, transervice, muy loo xam ne tourisme la, muy lu jëm ci agriculture, muy lu jëm ci agroalimentaire, maanaam muy jëm ci carrière, muy loolu lépp di ay juróom-benn société yoo xam ne ñun dañ koo am. Lenn li ñun ñoo ko amoon, li ci des dañ koo jël lañ ca amoon, jël suñ turu bopp ber ko tudde ko ko. Loolu yëpp tax na moom la ñu ber ba liggéey bi ñu sumb bis bañ ko tàmbalee ba léegi calcul nañ ne buñ doon toog ba buñ doon toog benn dërëm bañ a jóge fenn it fokk mu àgg incha allah. Ndax loolu moo tax, ndax li ñuy ragal rek, li ñuy ragal toujours mooy ñu dugg ci wala ñu calcul, ndax boo calculer rek dalay tàyyelloo, dootoo sawar.
Moo tax ñu gis ne kon loolu luñ ci mën a def, Yàlla defe lépp luñ ci def ba bu yàggul fii nuy koy waxee, am na société aérienne bu ñu créé ak ay kilifa yu mag yoo xam ne bu ñu demee ba am El Azhar Airlines, bu boobaa ñun danañ jël noppalu. Wallahi Yàlla xam ne loolu, te loolu mi ngi ci fan yi, te loolu yëpp lu ci nekk fa mu lay dikkale ak na muy dikkee, doo yow yaa koy xam. Da ngay xam ne mbirum sunu borom, mbirum sëñ Touba, yaa ci yaay yem rek, yaay am foo yemale sa bopp. Waaye feeg yaa ngi avancé sa bopp di gëm la ngay nekk te xaaroo ci dara, calculoo yi dara. Moo tax ñu gis ne mbir mi du lu jafe, wante du lu yomb. Moo tax képp koo xam ne yaa ngi ci dugg lu no ñàkk lii ngeen def fii ak lii ngeen am fii, calcul joxewu ko. Bu fekkonte ne da ngeen di calcul, ña cee duggoon day calcul, dañuy mujj di sonn rek, dañuy mujj di dellu gannaaw rek. Li ngeen avancé ak li ngeen def lépp ci sëñ Mourtada mu nekkoon ci li ci jiite yi, bu fekkoon ne da ngeen di toog, ndax ba mu koy wax jafe woon na lool, amoon na fi mag ñu ci xam dara, muy fii muy feneen. Boobu amoon na ñoo xam ne dañ daan wax gént la wala lépp la, ndax pas-pas ba la ñu jàpp ne ndax calcul la moo leen di indil problème boobu. Bu fekkee dugg nga ci mbirum sëñ Tuubaa ba ca biir it nga dugal ci calcul it, loolu moo leen indil problème, ndax da ngay dem ba ci biir it calcul ba day dee, day saay, ndax loolu calcul yorewu ko. Kon mu mel ne kon mbir yi nañ ci dalal suñ xel ne liggéey la boo xam ne suñ lépp a ngi ci biir. Kon taxawaay bu ngeen ci taxaw ak lu ngeen ko xalaatee, ñoog yéen a ko seq, wante ngeen xam ne dalal seen xel, xam ne liggéey la université, tabax bee ci gën a tuuti, tabax bee ci gën a tuuti tamit teewul fépp foo xam ne laaj na ko, muy gëstu, muy xool lu nu xam ak lu nu xamul ak lu nu mën a jàppale. Tey du nekk université pour université rek, jàpp nañ ne dana nekk loo xam ne modèle lay doon ci àdduna bi, ndax loolu la Sëñ Tuubaa mérito, loolu lañ mérito. Ndax sunu njaboot gi ak sunu xale yi gis nañ ci ñoo xam ne ku leen jàppale, yaakaar naa ne mën naa dem ba àdduna dana leen bett, na bett ñu bare bare ci loolu, ndax Sëñ Tuubaa préparé na lu nekk. Kon ñu gis ne loolu mooy li nga xam ne mooy di leen defal compte rendu, baax na ci lool, ndax du wonu, wante nag ñu xam ne fi nu jëm nii la demee, te it loolu lu ci nekk jërul ñuy am benn jafe-jafe, jërul ñuy am benn tiit. Kon nag ñoo ngi gërëm ñëpp, di leen sant, di gërëm góor ñi, di gërëm jigéen ñi, ngeen gën di bokk nekk benn. Ni ngeen di doxale bi mooy benn bi rek, ndax damay wax ne lu sëñ Tuubaa xas wax, murit ak taalibe ànd moo gën a jafe ci moom ab tàqaliko, ndax léppam daf koy lijjanti bala moo agsi, ndax doxinam loolu moom mooy tax mu am lu bari, mu am loo xam ne dina jafe nit am ko, ndax dafa jaar ci, ndax dafa xool stratégie bu nekk. Sëñ Tuubaa du xalaatkat la, kenn ku nekk xam nga fa mu jaar, lu ne jàng na ko, jàng na, xam na lu dul mbirum baatin moom keneen beneen affaire la, waaye ci wàllu doxin àdduna lu ne xam na ko ci. Moo tax ni muy doxale foog mu réussir, ndax bu dee nit ñi dañ daan ñaan wala nga ji bind ay téere wala nga woo ay say nit di leen jàngal, defal li, defal la, defal li, moom dina ko def fi nit ñi yëpp jaar, waaye bu noppee danaan Yàlla dimbale ko ba loolu nekk ci moom, mu daal di sotti. Moo tax lu bari nu mën koo am te duñ ci sonn, ndax te itam am suñu bopp boole ci nag, ndax loo mën a am boo amul sa bopp it du tax nga libre, te liberté dëgg-dëgg xaw ma kenn, waaye nun noo ko def. Ndax koo xam ne mën ngaa xam di dem ci weer waa ko ñëw, mën ngay dawal lu nekk, mën ngaa am lu dul jeex te du la soppi, du la wëlbati. Kooku lu ne ku ko mënoon a jënd ci àdduna, ku bu fekkoon lu ñuy jaay la, da nga gis ñu ci def ay milliards te duñ ko am. Kon nag ka la ko fàggul te lam ko fàggule mooy wax boromam ne ko loolu sa amee na ko nekk, te yow mii def defal ko ko, kooku mënatoo koo fay dal. Kon Yàlla na ko Yàlla fayal. Kon jërë ngeen jëf, ñoo ngi gërëm ñëpp, di leen sant, di leen ñaanal. Def naa ne li nga wax ci njaboot gi, muy góor ñi ak ñu jigéen ñi, loolu itam lu ci mat di bàyyi xel la. Sunu mbokki jigéen ñi ak sunu mbokki góor yi fi nekk, ñi nga xam ne Yàlla dafa def ñu am fi ay sëriñ nekk fi, nañ leen téye bu baax, te xam ne am na loo xam ne ña xeex ba mu am booba sonnoon nañ lool. Comme ñun mosuñoo jaar ci loolu, kilifteef la ñu xam, nanu téye loolu, suñ ko téye li bëgg danañ ko am àdduna, am ko àllaaxira. Kon ñoo ngi gërëm ñëpp, ànd bi ngeen gën koo saxal, te xam ne bés yi tamit bésu diine la, bésu lislaam. Kilifa yi fi nekk, muy ñi bokk ci yeneen tarixa yi, ngeen xam ne yëpp yi sëñ Tuubaa mësul propagande, mësul wut loo xam ne daf koy wut ngir dara, li muy wut lépp ngir doomu aadama la. Te xam jamais al wara la wax ku bëgg, ndax xam na ne yërmande sunu borom ñëpp ci xaj. Kon fu lii amee te na ñëpp ànd di ci ñëw. Mbokk yi nga xam ne ñoo fi jógee te waa kër Cheikh Ahmadou Bamba, ñëpp waa kër Cheikh Ahmadou Bamba la, waaye ñi ngi koy tuddee nga xam ne ñoom ñoo gën a war a jiitu, ñoom itam suñ dee ñëw ci barab yi ñu xam ne dañ cee am cër, dimbale ci taalibe yi, kenn ku ci nekk fa nga nekk nga jàpp ne yëf ya bu fa taalibe ku tudde bopp, ndax taalibe moo gën a walaabal. Damay wax ne toujours taalibe moo gën a walaabal sëriñ, ndax taalibe mooy ki nga xam ne moo engagé boppam. Sëriñ nag dafa mel ne ku ñu engagé la, nga xam dañu laa dugal ci biir, bu la neexee nga rëcc wala ngaa xam. Kon ki nga xam ne moo nekk ci loolu, yéen it am na nu sas woo xam ne mooy nu dimbale Ànd ak ñii su la lii amate ñu jàpp ci bu baax, kenn ku ci nekk xam ne moom la. Kon danañ ci profité sax sant sunu mag sëñ Mouhamadou Lamine Bara, ndax ci suba daf ñoo téléphoné. Loolu encouragement la, ndax am na loo xam ne ñun fii ñëwuñu fi pour wonewu wala ñu fi ñëw ngir feeñ wala loolu yëkkatul. Mission la boo xam ne sëñ Touba moo ñu ko sant, muy sëñ Saliou. Bu ne woon nañ jógee fii, ñu jógee fii léegi dem. Kon moom bu dee sunu mag di kilifa, dem ba waxtu bu ne fu ñu demee bay tàmbalee wax ci biir mbooloo, tey sunu xol dafa jeex, mënuñu caa wax, mu encouragé. Loolu dafa nekk loo xam ne daf lay sawarloo, daf nuy sawarloo. Kon moom itam ñoo ngi koy gërëm bu baax, di gërëm bokk yi fi teew yépp, di gërëmaat sëñ Ballo ji nga ñaanal, di ko sant, di sant mboolem ñu fi nekk, góor ak jigéen, ñoo ngi leen di gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Jërëjëf mbokk taalibe yi, ngir jeexal rek ñu tàllal loxo yi sëriñ bi ñaanal ñu. Am na mbokk taalibe nag bu fi fàtte caabi, mi ngi nii, balaa muy génn caabi jaa ngi nii. Waajur yu xale it ñu wax leen suba bu soobee Yàlla kenn du jàng, ndax dañuy dem ko balloo ji te jawriñ la ci ñi fi sëñ bi bàyyi woon pour ñu topp ci gannaawam. Kon ku sa doom doon jàng si suba mu xam ne doom jarul mu jàng si suba. Kon sëriñ bi nga def njaan.
Comme niñ ko waxe woon rek, ñu ñaan ñëpp toog, bu sëñ bi noppee ñu may ko ba mu génn ngir Yàlla ak yonent bi ak jëmi Sëriñ Tuuba. Amin.
Waaw, ngeen may ñu sëñ bi ak ñaar.
Waa ak daal te may sëñ bi génn. Waa ñu ngi ñaan ñëpp.
Ak ñaar ñi mu ànd, waaw.
Ah, daana tudd.
May leen sëñ bi génn, may leen sëñ bi génn, may leen sëñ bi génn. May leen sëñ bi génn.
Non, am na ko jël léegi. Ah, am na ko jël de, daa mel ni ko soxla léegi, ma nga nee wax. Sëñ bi ñu ngi ziar.
Ah, est-ce que du beneen rek mën naa am ngeen bokkule ko rek. Sëñ bi jërëjëf.
Waaw, dañuy góorgóorlu rek.
Am na solo.
Waaw, jërëjëf waay, alhamdulilah. Thank you. Tombouctou, Tombouctou.
Sëñ bi kooku mënta jël caabi bi moomu. Man ma nga nee di dem, ma nga nee taxaw.